Doom yooyu ci dëkk, li nga war a def mooy fexe ba ki nekk si yoon bu dëng bi nga jéem ko jubbanti, ndax bant sa ba muy tooy lan koy topp di jubbanti. Te li may wax nag, nguur gi demagul fenn, un an sax amagu ko fi. Kon bu nu bëggee bàyyi lii nii sous prétexte que président de tous les Sénégalais nga, da ngay tëddee njaaxaanaay, njabootee ñëpp. Boo njabootee ñëpp, ku ci dëng tamit da nga koy jubbanti, ndax loolu mooy rôle kilifa. Waaye doo bàyyi ñëpp ku nekk di def lu ko neex. Su yàggee sax, ki ëpp doole ci famille bi mën na dëkk di néewal doole ki ci gën a néew doole. Te bu yeneen rakk yi wala yeneen mag yi bu nu sonnee si noggatu bi, dañuy fippu, ndax mu sax boo ko toppee ba mu sa si miir bi, bu day ëlbati ko jàmmaarloo yow. Te foog naa ni démb Ousmane Sonko foofu la toll, ndax koo xamante ni yow avant ngay nekk le candidat du parti Pastef, il faut le préciser, dafa war a leer ci bopp nit ñi que moom moo nekk le premier ministre de la République du Sénégal. Donc mënul nekk deuxième personnalité de l'État ba pare ñoom ñu war a jël matukaay yi war, surtout nag bu fekkoon koo xamante ni alerté wul, maanaam artuwul, ndax yàgg na artu. Ndax démb boo déggee ni mu waxee, nee na artu na ministre de la Justice, artu na ministre de l'Intérieur. Agression yi ñu ngi commencé ak Abbas Fall, ñu ne déetawaay ñu continuer Koungheul, ñu ne déetawaay ñu continuer Louga, ñu ne déetawaay ñu dal ci Saint-Louis. Mais ba kañ? Te ñu ne topp di blessé ay doomi jàmbur lañu. Amaana am na si ñoo xam ne sax xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw, mais bëgg bi ñu bëgg Sonko moom moo leen sonal, moo leen tax di bërti bërti ni tout le temps, ndax dañoo jàpp que ni ku leen dig ni lu ñëpp jot, lu ñëpp bokk, ñëpp war nañ sa jotee. Moo tax ñu war a jàpp ni que ni ñoom actuellement nii jot nañu dund lu baax, jot nañu am lu baax, ndax tamit mënuñu boobu ba tey depuis 1960 ba léegi nii benn élite donc moo fi nekk. Seen bu nu fi jógee, seen doom yi nekk fi, ñuy jël alalu réew mi, di jël milliardu réew mi, di ko jël di ko aakimoo, di féetale seen bopp. Ñii am di gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk. Xam nga loolu dafa fi war a jeex. Donc nag face à tout cela, moom moo tax nag buñ demee bay woote jàmm di, ndax nan waxante dëgg Salma, opposition bi li ñu topp di def nii jamonoy Macky Sall, xaw ma lan lan sañoon, waaye loolu bokku ci. Waa gis ngeen waa kër, waaw, waa kër Sonko yi. Donc voilà, mu ngi noonu, dañuy wane seen mer et tout. Moo nekk noonu, ndax Barth xëy na li mu def démb seen i nawle daf leen a metti, waaw, daf leen a metti. Léegi nag face à tout cela, moom moo tax nag ñuy wax rek ni jamonoy Macky Sall, yow ngoon kii Salma, li opposition bi daf di def nii, xalaatuñ, waxuma la def de, mais xalaatuñ ko sax wax ba di ko def. Kon nag bu ñuy naan bukki bu yebee waxambaana ci doxin ba la nan waxante dëgg, mais c'est la vérité, ndax tamit nit mën nga baax, waaye baax jotewut ak dara ak ñàkk personnalité. Léegi nag buñ tollee foofu noonu, da ngay jéem a taxawal état bu dëgër. État dafa war a rester fort, ndax nit mënu la yaakaar ba pare di la yàpp. Nan waxante dëgg, mënuñu nekk dans une république boo xamante ni danoo nekk ci république jub, jubal, jubbanti, ba pare am ñoo xam ne ñoom danoo ne dëng rek moo leen neex, maanaam baax bëgguñu si dara. Léegi nag comme demee na noonu, ndax gis nga temps yële passé, tey ñu ngi wax agression, mais temps yee passé atteinte à la sécurité publique, am na ñoo xam ne ñu ngi taxaw fii di ko def. Ndax buñu demee bay jël affaire ay général ak affaire crise casamançaise bëgg ko politiser, di jël ñoo xamante ni seen naqar ba léegi nii da doogu leen, ñu bëgg ko di ko ressuscité waat, di ko indiwaat sur la table, parce que seulement dafa mel ni amuñu affaire ak Jomaay. Ndax jamono ji gis nga buñ bëggee diviser tandem bi, loolu la lay wax: Jomaay moo baax, Jomaay moo sedd, Jomaay moo gën, Jomaay mooy lii, Sonko mooy ku bon, mooy ku lii, mooy kii lii. Mais ñu xam que ni bu nit ñi xamee Jomaay, Sonko moo tax, te bu lëkk lekkee olom daf ko war a gërëmee cooy. Kon nag comme actuellement nii campagne bi des na 4 fan, ndax tey la lan, mardi, mu des mercredi, jeudi, vendredi, meeting de clôture bi, 3 fan na ci ministre de l'Intérieur jël ay matukaayam. Donte nag gis nañ ni démb fële ne Saint-Louis, tey bi ñu xëyee gis nañ benn communiqué bi wane ni jàpp nañ lu tolloog 81 nit ci ñu doon def acte yu ñaaw yooyu noonu jëmale ko ci Séné citoyen yi nekk foofu noonu. Kon nag mu nekk benn pas boo xamante ni ñu ngi koy rafetlu. Aussi arrêté ministériel bi amul benn effet daanaka boo dee xool, ndax bu ñu demee ba Barthélémy Dias di mën a jël ay armes, di jël ay arme à feu, ay lacrymogène ak yenn yenn yi di ko jël di ko def ci oto, loolu ça pose problème. Kon nag ñu bàyyiwaat xel rek ni réew mi du sama réew mi, sunu la, ku nekk na xam li ko war rek mu nekk di ko def. Donc sans plus tarder, avec l'équipe technique ou bien avec la régie, dañuy continuer ci nu direct bi ñu nekk fii nii au niveau de l'École normale supérieure, ci rond point école police bi. Tey nag ñu taxaw ak benn ci patriote yi tamit. Sëñ bi, nuyu na la.
Sant Yàlla bu baax a baax, soxna si.
Tur bi?
Fodé laa tudd.
Fodé.
Waay.
Bokk ci diwaanu Dakar wala da nga ñëw?
Non, man Casamance laa dëkk, Vélingara quoi, mais Dakar fii laay liggéeyee quoi, mais dama bàyyi sama liggéey pour ñëw assister rencontre bi quoi.
Li jot a xew diggante fan yi muy ñeenti yoon seen caravane ñu koy topp di attaqué, bi nga ko boo ko gisee, lan la lay def en tant que koo xamante ni daanaka 2021 ba 2024 ci fitna rek ngeen doon dënk?
Bon, man je pense que état moo nekk di seetaan quoi, surtout le ministre de l'intérieur. Gis nga, am na loo xamante ne Barth ëppul kenn fit. Barth, xam nga, am na loo xam man damay jàpp lii dafa yomb quoi. Yow nga recruter ay nervi, amul benn sympathisant bu la topp. Nervi kese nga recruter, jox leen ay armes. Ousmane Sonko bu mu waxati waxu Barth. Barth.
Xam nga, boo njabootee ay nit ñu dëkk di leen fitnaal, noo def sa xol day jóg.
Loolu laa lay wax ni nag, état bi bu jëlul ay responsabilité am, ñun jeunes yi ñu jël suñu responsabilité mu jeex takk. Nervi tapet la, ku ñu fay du taxaw, wóor na Yàlla day daw. Est-ce que comprendre di góor ay nit loolu, est-ce que loolu yoon la? Gars yi di taxaw di seetaan. Gis na nit da ngay nangu lu Yàlla dogal. Ousmane Sonko lu mu am nii, Yàlla moo ko def. Moom du moom, du kenn, du yaayam, du papam, Yàlla moo ko def si moom. Kon nit ki da ngay nangu Yàlla def na Ousmane Sonko instant bi mooy baayam. Loolu moom na ko nangu, mu nekk ko mu nakkari ko, Ousmane Sonko yi baayam. Kon am na loo xamante ne nag ñun incha Allah rabbi ñun dinañ jël suñu responsabilité te buntu këram incha Allah fa la ñuy demee campagne léeg-léeg bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Ragaloo leen télescopage am ngeen dajeek ak caravane Barthélémy Dias?
Ba ñoom ñooy daw, lu leer laa la wax. Loolu bu amee ñoom ñooy daw, ñun xamante nañ bu baax a baax. Barth amul fit. Xam la la yaakaar ay xam nga ñu ko wër la yaakaar. Barth kese amul fit. Ousmane Sonko fit, Ousmane Sonko waaye yow bokkul ak Barth sax. Barth day sóob fii li ma xam li ma doon def laa doon xamal xam laay defaat. Loolu ay wax la rek, te bu neexee Yàlla tey moom bu gëmee boppam incha Allah rabbi nag génn.
Te gis nañ ni tamit muy affirmé si benn vidéo ne li xew Jurbel yëpp, muy agression yeeg yooyu noonu yëpp, lépp moom la. Kon bu ci kenn taxal Anta Babacar Ngom. Bi nga déggee déclaration boobu, loo loom la def?
Non, gis nañ ñoom ñëpp a ànd quoi. Man ñooñu du ma wax seen wax, ay Anta Babacar Ngom, ay Pape Djibril Fall. Gis nañ gars yi, déggoo ma de, ay naafek lañ. Gis na nit da ngay nangu ndogal, ay naafek lañ quoi. Tey ñu taxaw pour réew mi baax, ñoom ñu taxawee fee ñee réew mi du baax. Loolu est-ce que loolu yoon la?
Nee nañ dañuy conférence de presse tey sax.
Ñoom nañ def lu leen neex, mais dëkk bi nañ leen woon ne dëkk bi dafa am yoon. Am na loo xamante ne duñ ko bàyyi mu jàll quoi. Man mii di wax ak yow, déggoo ma de, PDS laa nekkoon, dama bàyyi PDS ñëw Pastef. Pour lan? Parce que dama gis Ousmane Sonko engagement bu mu am ak defar dëkk bi. Mais ñu toog di seetaan ba kañ? Ñooñu tey Ousmane Sonko da leen fal. Barth Ousmane Sonko ko fal, ginnaaw Yàlla suñu borom Ousmane Sonko ko fal. Loolu na ko nangu. Barth moo taxaw place de l'Obélisque ne seen baay ngi nii, Ousmane Sonko mooy seen baay. Kon na nangu ne Ousmane Sonko seen baay. Am na loo xamante ne ñun en tant que sénégalais, ñun incha Allah rabbi en tant que jeune, ñun duñ ko seetaan bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
Ok, merci beaucoup Fodé, kenn ci militant parti PASTEF yi nga xamante ni daal dina ñuy ñëw fii nii ci rond point école normale, ñëw daal di wuyu si seen leader di Ousmane Sonko ginnaaw bi mu changé itinéraire.